Dikkati naa gaa yaa ngay ñaxtu ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan fi mu ne day parieurs yi ñoo teggi nattu ñaxtu ci réew mi. Yéen kaay des média bi naan maan taxe gi ñu leen teg, naan leen 100 boo jël 20 ci li nga xam ne gañe ngeen ko ca pari ga e dees na ko ronxee ci yéen. Yéen kaay bi naan maan tension teg na leen njàqare ba maar day taali. Waaye fi mu ne nag parieurs yi ci réew mi ñoo fas yéene organisé wu, dees ko ree wala dees ko jooy. Tribune yéen kaay naan maan xam animandu. En tout cas fi mu toll nii folie fiscale la ñu toll ba maar day taali. Ñoom parieurs yi ne dees na organisé wu ñoom it ba maar day taali. Ay antenne yu collectif yu parieurs yi nag dees na ko taxawal ci réewum Sénégal gi yépp, fépp fuy département. Ma ni la parieurs yi booloo nañu de. Manaan ba tey yéene kaay bi lii dees na ko ree wala dees ko jooy. Mu naan maan maandu ba tey it même tontu. Ma ne ko ay ca Tribune naan maan ma ni la ay antenne yu collectif yu parieurs yi dees na ko taxawal ci département yu réew mi yépp, te parieurs yi pareeguñu. Ah, wane nan nag naqar gi nga xam ne am nan ko ci taxi yi nga xam ne jéggi na dayoo ci la ñuy gañe ca pari ga, ay taxi yoo xam ne ma ngay yokku ba maar de Italie. Tribune naan maan jéggi naa parieurs yi, waaye fi mu ne ci réewum Sénégal mani la ña ngay taxe gaa yi taxe yoo xam ne jéggi na dayoo. Waxtu woowu mani la yëkki sab koppar dem jënd dara wàññiku ca. Tribune naan maan lépp cher ci réew mi mooy dëgg. Pouvoir d'achat ba nag mani la ci boppam sax yokkuwut. Walf Quotidien naan maan en tout cas réewum Sénégal e dégg nga ñu naan rëbëjoo e jaxase mélangé ba maar de Italie moo fa am. Walf naan maan fi mu ne ña ngay déggeer pire gaay, foo samp sak mbaar wala sak table e bang sax boo ko tegee diri kay jógeel kay déggeer pire nan ñépp nag. Ñu ne déeta waay crise tàmbalee am ci secteur BTP bi. Tabax moom daanaka daanaka rek jafe na ci réew mi. Ña nga xam ne ñoo ca doon liggéey ñoom it daanaka yéen kaay bi naan man chômage kay. Ñu ne déeta waay Walf naan man ña ngay taxé de e ña ngay taxé de. Tribune naan kon ña ngay taxé bay taxé parieurs yi. Walf Quotidien naan kon ña ngay taxé ci boppam askanuk réewum Sénégal tout court. Taxé nan ñu ci lu ne rek, lu ñu laal fi mu ne fayub taxe war nañu ci. Moo taxit ñaxtu national. Ma ne ko ah, mu ne ma ñaxtu national laa la wax. Gaa yaa ngay ñaxtu ci réew mi ba maar day taal yi. Sénégal fi mu ne koo romb ak ciikatoom ak ñaxtoom te dara waralu ko. Yéen kaay bi naan man coono. Le Point Actu naan man moo taxit e gaa yi woote nan ñaxtu national méngale ko ak mbagg nag ak tera meeting bu Ousmane Sonko ba. Yéen kaay Pedre Ndiaye bi naan man tension, ab classico politique nag la ñuy xaar ci 8 novembre gii. E daan ngeen dégg classico ci wàllu football, waaye bii yoon classico ci boppam ci wàllu woote, di classico ci wàllu politique. Lii nag moo am ci réewum Sénégal te benn fan lay doon, 8 novembre dootul amati. Et duel à distance diggante terrain Sacré-Cœur ak parking stade Léopold Sédar Senghor. Ku woote ñu ne Ousmane Sonko woote terrain meeting, ñu ne waat ku woote ñu ne ñaxtu national la askan wi woote ca pegg ba. Mu méngale koog Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany njiital Gëm Sa Bopp. Te moom Le Point sax ma nga naan moom Bougane Gueye Dany daal dinay taxawal daal ñaxtu national, mu def ko acte de résistance citoyenne loo xam ne askan wi ci boppam ñaamut baat mënees na cee yebbit mu doon seenu baat. Baat yooyee ñu daal di koy boole ñaxtu la nga xam ne moo jëm ci injustice gi ñuy teg askan wi, ñaxtu ñàkk gi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ba maar day taali, waaye ñaxtu yi dund gi nga xam ne cher na ba jéggi dayo. Géy naan lii sabab ñaxtu national ah ko amul baat amoo foo ko waxee ñëwal terrain Sacré-Cœur. Booba Le Point ci naan maan moom jiital Pastef et Ousmane Sonko woona ay gaayam naan leen ñëw leen wuy si ma, ma wax leen ci état, wax leen ci politique, waaye naan leen avant le 8 am na, le 8 am na, waaye après le 8 daal am na. Fi mu ne nag guerre ci wàllu mbooloo. Yéen kaay bi naan maan tàmbali naa ama ci diggante ñaari woote gee moo kuy ëpp mbooloo kuy ëpp. En tout cas woote nan. Tribune yéen kaay bi des média bi jox kàddu Pape Matar Diallo mu soobu nag ci meeting bu Pastef ba. Pape Matar naan cim gàcce gàcce daal moo dal réewum Sénégal. Waxtu wa nga xam ne ña ngay sar xolle e ña ngay tëgg ka way di fecc ba maar day taali. Ca boobule waxtu nag askan wa am métit ba maar day taali, askan wa xiif mar di souffrir ba maar day taali. Abdou Thiam bu Impact xam le ni sénégalais xaaruñu teera meeting, teera projet la ñuy xaar, teera idée la ñuy xaar, teera réalisation la ñuy xaar. Bàyyeekoo nag ci slogan yoo xam ne e dig nañ ko fu ne daal. Tribune yéen kaay naan maan cour d'appel bu Versailles ñaabar ñaabaree na nag délibéré bu Madiambal Diagne ba dàq ko daal. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan jàppal nañ ko dat moom Madiambal Diagne 25 ci weeru novembre gii ca la ko Versailles di xamal nag naan kon dañ lay ñaabar ñaabare takk yóbbu sam réew wala it dañ lay bàyyi nga toog ca réewum France. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan en tout cas fa dëkk neexee fa la Madiambal ne de lu mu sedd sedd ma ngay ngànnaayoo ki mbàjj, waaye ma nga France daal. Moom avocat maître Brengart ma nga naan nag amul lenn loo xam ne mënees na ko def ci temps ak fi dossier bi tollu lu dul dàq géej dossier demande d'extradition gi. Fondateur bu Avenir Communication di Madiambal ma nga naan Ousmane Sonko la mu xamle woon ca la ne de effacé ga mu xamle woon ne lii la bëgg ci réew mi ca la nekk, effacé adversaire politique la daal di nekkee. L'Observateur naan man audience ba laa leen di dikkal daal. Avocat général ba nag tebbi na lépp loo.
Loo xam ne laale na ci wàllu politique ci mbir mi. E ma nga naan taxewul, laalewul wàllu politique. Te ubbi na nag ak yoon goo xam ne yéenekaay bi naan maan yoon wii ni mu xàlleekoo ci Madiambal e yoonu ñibbisiwaat ci Sénégal la de. Yaayay jooy doo dem ak lépp ci yam. Madiambal boo moytul dina dikkaat. Maître Ousmane Thiam nga joxe argument ba mar day taal yi, argument yoo xam ne nag mën naa convaincre tribunal ba mu tàbbal géej daal sàkku teefu Sénégal ci andiwaat Madiambal Diagne. Maître Ousmane Thiam naan tension e ñu ngi ci liggéey boo xam ne mucc na ayima te xel mën naa dal ci Madiambal Diagne wéy di des di toog foofee. Les Échos yéene kaay naan maan en tout cas dees na ko lett mbaa ñu firi ko 25 ci weeru novembre gi. Madiambal wéy ca ñaxtu ga, ma nga naan avocat am sàkku nan expertise médicale ci soxnaam, waaye juge ba da ko nangu. Dossier am ña ngi ko xaatim 11 juillet 2023. Si bi mii nga xam ne tey jii ñi ngi ko tabu 18 ci weeru sàttumbar 2024 moo ko xaatim. Défense ba naan boo moytul procès boo xam ne du méngoo mbagg daal moo fi naraam. Les fo yéene kaay naan Madiambal Diagne ma ngay ñaxtu naan magistrat projet bi ci boppam e ñoo ñaabar ñaabaree loi nag bëgg koo tàbbal géej. Nee na justice ci boppam la ñu bëgg instrumentaliser jëmale ko ci wàllu politique képp. Yéen kaay bi dee média bi naan man Baba Aïdara, journaliste d'investigation di citoyen bu Ndar, ma nga naan Mansour Faye e muñal bàjjo temps bi ci boppam mooy seul partenaire boo xam ne mën naa indiwaat honneur ci réew mi. Booba amee ndooy yéen kaay bi naan man mucc na ci kaso daal. Source a naan man ci bracelet électronique la daal di mujjee moom amee. Booba L'Observateur daal di may xamal ne dossier Woodrose ga ma nga ci phase goo xam ne bëtër ñi ku na ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man coow laa nga laalee Amadou Macky Sall ak ñamu àndal bokkal leen dossier ba gannaaw ay weer yoo xam ne ajandi nañ ko. Collège juge d'instruction yu pôle judiciaire financier lancé nañ ay audition yoo xam ne yu fond la laalee Ndeye Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké diggante 18 jàpp 19 ci weeru novembre. Dees na yëraat dossier gi mu nekk tournant goo xam ne gu am solo la, impliqué directement mani la doomu Sall ngaari lam tooro Bourguédé ba di Amadou. Booba L'Enquête quotidien naan man fuloo ngi ci réew mi de. Rapport bu ARCOP moo ko daal di xamle. Université bu Matam ak bu Tamba ca liggéey ba daal la ñu jàpp ne e ab lambert bu 200 milliards am na ca kenn gisul. Ay soupçon yoo xam ne dëgër na këcc ci ab procédure boo xam ne noonu la ñu joxee marché ba, waaye tampon ya toll ci 200 milliards nees ko jëfandikoo. Ab entreprise malienne moo nekk ci combaxtal ndaw dossier ga. Booba Sud Quotidien naan maan mission bu FMI bu réewum Sénégal de yokku nañ seeni fan fii ci réew mi. Yéeni kaay bi naan maan bor yaak subvention ba fi mu ne moo wër ndomb négociation yi ba mar de Italie. Direct News naan maan dette cachée lañ doon waxtaane ci réew mi. Gannaaw bi nag am na masse salariale boo xam ne nëbb nañ ko ci réew mi. 25 a ngi ni. Yéeni kaay bi naan maan masse salariale bu réewum Sénégal dépassé li nga xam ne moom moo di norme ya. Tension. Les Échos yéeni kaay naan maan ay manquement ci Ageroute ci gestion 2023 ba lu toll ci 653 ci ay milliards. Yéeni kaay bi naan maan moo riita mbale daal ci gestion booba. L'évidence yéeni kaay naan maan ñi yëngu ci wér gu yaram ña ngay alerté. Grève nationale la ñu waajal ci réew mi waxtu ba nga xam ne ma ni la wopp yaa ñu tongal ba maar de Italie. Laas yéeni kaay naan maan boobu cell cellaarlu président Diomaye daal e yéeme na ba jéggi dayoo. Daanaka waxatul ak taskatu xibaar. Guerre bi ñu wax ne am na digganteem ak Ousmane Sonko te ñu naan ab guerre suuf la, boobaak léegi yeeyu ci yàbbiwu ci. Militant yi di ko critiquer ba maar de Italie, moom président yeeyu ci yàbbiwu ci. Le Soleil yéene kaay naan maan moo ne ma ngay doxal de juróom-ñetteelu salon international bu mine ba, moom président daal ma nga fay woote wàllu humain. Dakar Times mel ni ku koy booleeg Abdoulaye Sylla naan kon yow président waxal ci lii fonction yoo xam ne àndut ak mandat bu député. Et Abdoulaye Sylla doy na ci exemple ba ñu ko falee assemblée ndax mës nañ ko fa gis? Loolooy laaj la. Le Peuple quotidien naan maan laaj baa ngi de. Washington, Moscou ña ngay artu seen doom yi nga xam ne ñoo nekk ca Mali. Waxtu woowu cell cellaaralu Sénégal daal moom mooy wax ja. Yéen kaay bi naan maan boobule waxtu tera meeting la ñu woote ci réew mi te Ousmane Sonko moo doon woote na irresponsabilité ña ko jiite woon, daanaka moo woote meeting bi. Cell cellaaralu Sénégal ca la xew ca Mali daanaka doonub irresponsabilité. Tribune Sport naan maan waxtu woowu CNG de génnee na yet wa ca gafaam tàmbalee door mbër ya tuy ay. Yéen kaay sport des médias bi naan maan ci diggante gaañu gaañu yi nga xam ne mbër yi dañ koy am laata combat, moom CNG ma nga naan bépp mbër boo xam ne gaañu nga combat bañ la tëggaloon ca biir gaañu ga danga ko yoreel promoteur ba bor la, doo signé waat beneen contrat tànk fayoo bor boobee, waaye sa adversaire nag mën naa uti beneen combat ci même promoteur ba. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.